Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu amaat mbégte tey ñëwaat fii ci Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abdoul Wadoud ci sunu émission bi nu tudde Minbarul Ulama. Tey nag ñu fas yéene ko cee dalalaat ngir sàkkuteefu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ak itamit amaat itte lool ngir ñu war a waxtaane waat beneen tomb bu itteel. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree, nuyu la bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, ñu dellusiwaat ngir fas yéene seq ak yow jataay. Ginnaaw bu ñu la ndokkeelee, ñaanal la fan nu gudd ak wér. Xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo rek, incha Allah rabbi.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Sëriñ Saalix, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mbooleem ku ànd ak noonu wala mbooleem ñi ànd ak noonu ci jotaay bii ak fu ñu mën di nekk, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon sëñ Saalix.
Sëñ bi, jërëjëf. Xam naa kon ñu bett la ni la daan bett rek, indil la thème boo xam yàgg seetaankat yi yéen ci bokk yamandoo, incha Allah. Tey dama nekkoon, sëñ bi, bëggoon ñu waxtaane lu mel ni li ñuy wax alxuraan ak sunna. Xañ ne ñaari tomb la, waaye benn tomb la, incha Allah. Ban wàccuwaay la am ci diine lislaam ak jullit yi, ban taxawaay la am ci seeni organisation ak seeni jëf leen doxalin, waaw.
Waaw, bu dee alquran moom, waxi Yàlla la. Waxam wax Yàlla la jumu wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ci leeralal nit ñi fi nga xam ne buñ fa jaaree seen dund ci àddina si dana jag, boo liggéey àllaaxira itam danañ fa am ak texe. Alxuraan kon loolu moo ci nekk. Li ko tax a jóg kon mooy loolu, mooy woon nit ñi luy tax ñu mën a dund ci àddina ji dund ju jag, boo ëllëgee àllaaxira itam ñu mën a am ak texe. Muy téere bi Yàlla mujj a wàcce, ndax kim ko wàcce mooy ki mujj ci yonente yi sallallahu alayhi wa salaatu wassalaam. Yonente Yàlla Muhammad moo mujj ci yonente yi, alquran moo mujj ci téere yi. Li mujj ci téere yi nag tax na ba lépp nekk ci, ndax téere yu njëkk ya ginnaaw dañ daan yónni yonent ci béréb ak ci jamono, jox ko téere bu méngoo ak béréb boobu ak jamono joojee, téere buy lijjanti mbir yi waa béréb ba ak waa jamono ja. Buñ demee ba ab diir, Yàlla yebalaat beneen yonent jox ko beneen téere. Buy def noonu nag ba àgg ci ki muy mujje yónni moom, di ko jox téere bi mujj. Téere bi mujj kon mënta ñàkk a ëmb lépp. Yee nga xam ne ñoom dana am yu daan ñëw seen ginnaaw, mën nañoo lijjanti ay wàll rek, bu beneenee beneen téere ñëw lijjanti yeneen wàll. Ginnaaw beneen du ñëw nag, moom day lijjanti wàll yépp. Moo tax kon lépp lu aju ci dund gi rek, alquran dana won nit ñi noon buñ ca jaaree seen dunduk àddina dana mën a jag, te bu ëllëgee itam danañ mën a amuk texe ci àllaaxira. Mooy kon fi jullit ñi di jële, jullit ñi ci lañuy jële, ci lañuy xamee lu baax, ci lañuy xamee lu baaxut, ci lañuy xamee liñ sañ, ci lañuy xamee liñ sañut, ci lañuy sañe, ci lañuy xame ni ñuy jaamoo Yàlla, ni Yàlla bëgg ñu jaamoo ko ni. Loolu lépp kon ci la nekk, muy li jiitu ci lu jullit di sukkandiku, moo jiitu ci lu jullit di sukkandiku. Kon attey lislaam yi, alquran mooy balluwaay bi ci njëkk, mooy fi ñu koy jële, ci alquran lañ koy jële. Alquran it mooy li nga xam ne ci julli moom la jullit bi jàng di ko jaamoo Yàlla, ak ci lu dul julli. Buñ koy xam ne dañ ciy boole loolu, dañ ci xam, dañ ciy boole ne mooy li nga xam ne jàng gi rek ak jaamu Yàlla la, jàng gi rek ak jaamu Yàlla la. Te moo nekk itam xar baax bi gën a mag ci xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu yónnee yonent da ko daan jox xar baax, da daan jaarale ci moom xar baax. Xar baax mooy loo xam ne liñ miin, aada jiñ xam, sabab yiñ xam daawu ko sottal. Nga xam ne kon day doon lool, kon day sotti te dëppoowut ak sabab yiñ xamoon. Loolu la yonente Yàlla da ko daan jaarale ci yonente yi ngir mu doon firnde ci ne moo leen yónni. Bu ko nit ñi weddee, mu won leen lool mënuñ ko ñoom, ndax dëppoowut ak sabab yi nga xam ne ci lañuy, moom la ñuy jëfandikoo, moo leen di jural li ñuy bëgg, ngir ñu xam ne kon dafa jóge ca Yàlla ma nga xam ne loolu tënk ko moom. Yonent yi yu mel noonu, xarbaax yu mel noonu lañ daan am. Ku mel ne Seydina Musaa, yatam woowee nga xam ne da koy sànni mu soppiku jaan, ci xar baaxam yi gën a mag la bokk, ak yeneen yim daan def. Seydina Isaa yim daan def, dekkil ku faatoog ku luu munta wax, munta dégg, mu waxloo ko, déggloo ko, ak yu mel noonu, ku gumba mu gisloo ko. Yooyu ci xarbaax yooyu la duggoon. Seydina Muhammad am na xarbaax yu mel noonu moom it yu bari, waaye xarbaax bi nga xam ne nag mooy bi des àndandoog jamono mooy Alquranul Karim. Ndax xarbaax yële ña ko fekke ñoom lay waxal. Waaye ña ko fekke wut dañ koy dégg rek. Alquran nag ñëpp dañ koy fekke ndax dafay des, dafay des, te lu mu yàgg-yàgg nit ñi di xam ne xar baax la. Mooy lu mu yàgg-yàgg nit ñi buñ ko gisee xam ne lii ci Yàlla rek la mën a jóge, ndax li ci nekk ci ay xeeti xam-xam, ci ay lijjanti, loolu jamono ja muy wàcc ak béréb ba mu wàcce woon, nit àggutoon ci man koo xam. Kon bu wàccee ca béréb boobee ak ci jamono joojee te ëmb lii mu ëmb, ba àddina tukki dañu xam ne kon lii moom xar baax la, mooy du lu nit man, waaye ci Yàlla la jóge. Moo tax ci biir Alxuraan Yàlla wax ci ne bu nit ñee ginne yi dajaloo woon bëgg a indi lu mel ne Alxuraan, duñ ko man. Buñ jàppalee itam, buñ jàppalante itam, duñ ko man. Kon Alxuraan mooy kiimaan ak xar baax bi gën a mag ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xar baax bi des itam ba faaw, ba àddina tukki nit ñi dañuy xam ne xar baax la. Ndax am na yu ciy nekk yooyu ñenn ñu ne ci seen jamono danañ ko mën a dégg déggin wu tolloog seen jamono ak seeni xam-xam, waaye jamono ju ñëwaat ju ne ñu mën caa déggewaat leneen, ndax seen tolluwaay ci wàllu xam-xam may na leen ñu dégg ci leneen loo xam ne ñi leen jiitu dégg wuñ ko ci woon. Loolu lépp day wane ne kon ci Yàlla rek la jóge, ndax nit mënut loolu. Nit moom jamonoom lay mën a waxal, jamonoom lay waxal, waaye jamono ji ñëwagut du mën a wax ak ñoom. Li fi xam-xamam itam fi tolluwaayu jamonoom, fi tolluwaayu xam-xam ci jamonoom, xam-xam boobu la mën a am, waaye xam-xam ba ak seegut nit du mën a xam booba. Alxuraan nag daa am bu yu mel noonu ngir di woon nit ñi ne fuñ toll lii ci Yàlla la jóge. Moo tax am na fu mu wax ci biir Alxuraan ne man Yàlla danaa leen woon samay tegtal, samay màndarga ci gox yépp, mooy fu ñu xool rek gis ko, ak ci seen bopp sax buñ ci xoolee itam gis ko, bañ xam ne Alxuraan ji mooy dëgg, mooy dëgg, ci Yàlla la jóge. Kon loolu mooy Alxuraan moom. Ci Alxuraan Yàlla am na fu muy waxee ne Alxuraan ji day woon nit ñi la gën a jub ci lu mën di doon. Kon mooy la ci gën a jub, la ci gën a baax, la ci gën a am njariñ. Bu dee sunna nag, moo topp ci Alxuraanul Karim. Moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Muy wax ji, waxam la bu dee wax, wala muy jëfam bu dee jëf, ndax sunna yooyu yëpp ci la bokk. Luñ nettali ne yonent bee ko wax, ci sunna la bokk. Luñ nettali ne yonent bee ko def, ci sunna la bokk. Nuñ nettali ne yonent bi mel na ni, meloon na ni, ci sunna la bokk ba tey. Kon sunna mooy lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon lu mu wax wala lu mu jëf wala nu mel.
Ginnaaw alxuraan mooy waxi Yàlla, yonente bi di ndawul Yàlla, kon bu waxi Yàlla jàllee, li jóge ci ndawul Yàlla moo ci topp. Moo tax sunna topp ci alxuraan. Sunna nag day leeral alxuraan, ndax alxuraan dafa lu ci bari day tënk, du tas, yu bari du ko tas, da koy tënk. Bu ko tënkee nag, yonente bi nga xam ne mooy ndawul Yàlla, te Yàlla wax ko ci alxuraan ne ko dangaa war a leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom te mooy alxuraan, danga leen ko war a leeralal. Leeral googu nag dana ko defee ci ay waxam, dana ko defee ci ay jëfam itam. Bu alxuraan ne ci misaal julli, alxuraan tasu ko wax ne nii ngeen di jullee, bi ngeen tàmbalee ba ni muy jeexee nii lay demee, alxuraan andiwut loolu. Dana na ngeen di julli, julli juróom sax, tusbaar, takkusaan, timis, gee, suba, juróomi julli yooyu sax alxuraan tudd ko tuddinu leere noonu. Sàkkantuma di wax julli gu ci nekk ñaata rakka lay doon, waaye da digle na julli, xiirtal nit ñi ci julli ci béréb yu bare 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 bari ci alxuraanul karim, bañ xam ci solo si julli am. Waaye niñ koy defee nag yonente bi moo ko leeral ci ay waxam ak i jëfam. Kon sunna loolu mooy lépp solo ci taxawaayam, mooy di leeral alxuraanul karim ci waxam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i jëfam. Am na yu néew sax yoo xam ne alxuraan waxu ca, sunnaa ca waxal boppam. Sunna moo indi àtte ba moom rek, te alxuraan sax andiwu ko. Waaye yonente bi wax na ne lu demee noona ak la ne ci alxuraan rek ñooyam, ndax alxuraan wax Yàlla la, waaye sunna wax yonente bi la, waaye ci ndigalul Yàlla. Ci ndigalul Yàlla. Moom ci boppam moo wax na lu mel noonu, alxuraan wax na ko. Alxuraan nee na yonente bi du waxee bànnee xam, lu mu wax rek luñ ko xam, luñ ko xamal la. Kon mooy alxuraan moom yonente bi daa jaar ci moom rek, waaye doonu ci dara, amu ci dara. Bu dee sunna nag Yàllaa ko xamal, mu wax ko ci waxi boppam, bu dee wax, bu dee jëf mu jëf ko, bu dee melo mu melowoo ko. Bu dee alxuraan nag daa jaar ci moom rek, mu jottali ko rek na mu ko jote, waaye wax ja duy waxam, maanaama du lu jóge ci moom. Bu dee sunna nag maanaam yi day jóge ci Yàlla, waaye yonente bi nag jottali ko nit ñi ci waxam mbaa jëfam mbaa meloom. Moo tax kon ñoo dëgg-dëgg ñoo duñ mën a wax ñoo yem, ndax lay wax Yàlla la, lu ñëwaat lu ne ci suufam lay nekk. Waaye nag li ñu war a jox alxuraan ci tënku ci, noonu la ñu war a tënkoo ci sunna itam. Ni ñu war a tënkoo ci alxuraanul karim, noonu la ñu war a tënkoo itam ci sunna. Bu dellu sunna waxal boppam moom rek, dañ caa war a tënku ni ñu war a tënkoo ci alxuraanul karim. Bu dellu sunna leeral moom, fekk na alxuraan wax ko ba noppi, sunna da koy leeral rek. Kon sunna loolu mooy wàccuwaayam. Moo tax ñuy wax ne jëf balañ koo nangu wala ko Yàllaa nangu, wala ko Yàllaa nangu, day boole ñaari melo, day boole yaar daal. Yaar yooye mooy na Yàlla tax, kon mooy yéene ju sell, na ko yéene ju sell lal. Waaye ñaareel ba mooy na dëppoo ak sunna, mooy na dëppoo ak niñ ko diglee. Niñ ko diglee nag mooy ni nu ko yonente bi xamalee noonu, loolu noonu lañ ko diglee. Kuy julli, jullee ko ni ko yonente bi jàngalee ak ni mu ko doon defee, julli googu moo dëppoo ak sunna. Ku ko defee nu wuteeg noona, dëppoowut ak niñ ko diglee, te kon jëf jotu doon ju ñuy nangu. Ndax ku ñuy nangu jëfam mooy ku def liñ ko def loo, waaye ku def leneen, leneen la def. Kon yow mi doon def lu yow sa yoon nekkut ca loola, ndax defut li nga ko def loo, waaye day def li nga ko def loo te nga tax mu def ko, te mooy Yàlla, te Yàlla tax mu def ko. Kon ñaar yooyu da ciy daje. Loolu moo tax ba tënku ci sunna doon lu munta ñàkk, ndax ku ci tënkuwul rek la muy def duñ ko nangu.
Du baax, du wér. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal boppam ne ku jëf jëf ju dëppoowut ak sunu jëf, dañ ko koy delloo. Bu ëllëgee àllaaxira dañ ko koy delloo. Mooy bu ñëwee di nekk ku ko fay, dañ naan ko ah yow kat lii yaa ko defoon, waaye nag dëppoowutoon ak ndigal. Kon ñu ngi nii yaa ko moom, xamu foo koy jëmee ak lu mu lay jëriñ, waaye du noonu, du luñ lay fayee. Sunna kon wàccuwaay boobu la am moom it. Ginnaaw alxuraan moo ci topp. Liggéeyam bi gën a fés mooy leeral alxuraanul karim. Ndax alxuraan lu baree bare day tënk, julli da ciy tënk. Daanaka li ñu tuddee ponk lislaam yi amu ci lum teqantal ba lépp ñëw. Defu ko ci julli, defu ko ci woor, defu ko ci asaka, defu ko ci aj. Yi araam tudd na ci yu bari. Waaye am na ci yonent bi moo ko gën a leeral ci waxam ak ci jëfam ak yi dagan, diggante araam ak dagan yépp. Kon sunna tolluwaay boobu la am. Moo taxit yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jamono dana ñëw am ñu naan na ñëm ci alxuraan daal. Alxuraan daal moo gën a wóor, ndax moom léppam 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 lu wér la, lu kenn nattablu dara la. Kon nañ ci yem. Sunna nag am na ci lu wérut. Kon ginnaaw am na ci lu wérut nag, war naan sunna mooy loo xam dañ koy askan yonent bi te dëgg-dëgg saxut. Am na ci, ginnaaw am na ci nag, kon nañ ko bàyyi rek lépp far jëm ci alxuraan yi nga xam ne moom lépp xam nañ ne lu sax la, lu wér la. Mu ne jamono dana ñëw am ñuy wax loolu. Waaye ñooñu la ñuy wax du lu jub, du lu jub. Ndax man yonent bi lu ma araamal moog li yàlla araamal ñooyam. Kon sunna te mooy waxi yonent bi ak i jëfam, niñ ko nettalee am na ci yuñ ci dugal yu ci bokkut, waaye xam nañ ko, xam nañ ko. Buñ ko xamutoon ci lañ naan kon ku yëpp bàyyi ko rek ndax jaxasoo na, kenn xamu ci dara, waaye xam nañ lépp, xam nañ lépp. Dañ ci dugal te bokku ci, xam nañ ko, leeral nañ ko, mi ngi ci téere yi, ñu xam ne yii am nañu ko doon jéem a dugal ci sunna, waaye xam nañ ne bokku ci. Yii wóor nanu ne ci la bokk, yii rafet nañ jot lool ne ci la bokk. Loolu kon bu demee noonu doonul lu jaxasoo loo xam ne dañ naan rek leerul daal, lépp a ngi ci, kon nañ bàyyi lépp. Loolu njuumte la, te ku ne woon da koy def it mën na koo wax, waaye def ko moom yombut. Doon ab jullit dund, nit ki dund lislaamam te delluwut ci sunna. Loolu ku ne woon da koy def it mën na koo wax, waaye boo ko toppoon bëccëg bi xëy na balaa ngoon a jot dana def loo xam ne mënu laa wax fu mu ko jëlee fu dul ci sunna. Ndax ko ci alxuraan kese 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 ngay sukkandiku, lu bari du leer ci yow, ndax alxuraan day tënk lu bari.
Ñu baal ma bala ma laa ki bëgg muxaddima bi sax xam na àggul, mën naa am, waaye foofu day bunt boo xam ne ci mawduux bi la gën a bokk, mooy xoroxaani yoon yi ñu ngi taxaw jàpp ci loolu. Yaa ngi wax ne kenn mënut dund loolu te itte woo sunna. Ñenn ñi tamit am na ci ñoo xamante ne dañoo xeer ba tudde seen bopp sunni yi. Ndax ñoom it danoo wàcc dara wala waccunu dara comme ni ñee wàcce dara, danoo jël sunna rek ŋàbb ko bàyyi alxuraan, wala ñee tamit jël alxuraan rek ŋàbb ko? Ku ci nekk noo ko gisee ak ku ci nekk li nga ŋàbb, ndax lenn li rek dëgër na?
Waaw, bu dee quraan yun moom ñi ñu koy tuddee, ñoom ñooy waxal seen bopp ne ñoom dañuy yem ci alxuraan rek, duñ sukkandiku ci sunna, ñoo koy waxal seen bopp. Kon ñooñu duñu leen tuumaal. Ñii askan bopp seen bopp ci sunna nag naan ahlu sunna, ñooñu ñoom mosuñoo wax loolu. Ñoom lii may wax nii la ñuy wax, ndax ñun ñi ci lañ bokk.
Waaw.
Li ñuy wax la ñuy wax ñoom it. Ñun ñi ci lañ bokk ci ahlu sunna, li ñuy tudd ahlu sunna wal jamaa, ci lañ bokk. Ñi ci bokk ñëpp nag li ñuy wax mooy alxuraan moo jiitu, sunna ci topp. Taxawaay wàccuwaay bi sunna am bépp itam ñu jox ko ko. Xam ne ay jamono loolu lu yàgg la, xëy na ñu baree ba dañoo jàpp ne lu yees la, ñu naan na ñem ci alxuraan rek. Waaye lu yàgg la lool.
Ah, yàgg na.
Yàgg na lool sax. Léeg-léeg jamono daal mu feeñ. Mu feeñ ci jamono, waaye ñàkk gi ñàkk solo day tax ba day jekk-jekk kenn du ko déggati. Ndax teguwut fenn, teguwut fu dëgër daal.
Léegi nag jamono ji daa feeñaat ci yenn béréb yi. Root na Sénégal mosuñ ko fee xam, ci jamono yu mujj la am ñu ko kii jàpp ne lu bees la loo xam ne xëy na ñoom ñoo ko xam wala ñoo ko kii, te fekk lu yàgg la, bu yàgg yàgg. Ñu daan wax loolu, naan ñun daal alxuraan doy nanu. Mag ñi boroom xam-xam yi dañ leen daan wax ne ah ñun ñi itam de alxuraan doy nanu. Waaye nag danoo bëgg a sukkandiku ci ku nu ko gën a xam. Mu yonente bi. Yonente bi moo gën a xam alxuraan.
Bu wér sax.
Kon dañuy sukkandiku ci ki nu ko gën a xam ngir mën koo xam, ngir mën a xam alxuraan, mën koo jëfandikoo. Dañuy sukkandiku ci ki nu ko gën a xam, mu leeralal nu ko ci ay waxam ak i jëfam, ba tax nu mën a xam alxuraan, mën koo topp, mën koo jëfe. Waaye ku sukkandiku ci kooka, alxuraan doo ko mën a jëfe dëgg-dëgg, ndax tasut lépp. Lu mu tasut doo ko mën a tasal sa bopp. Yonente bi nga xam ne yàlla ko yónni ne ko na leeral alxuraan, yonente boobee la yàlla di wax ni mu koy tase, mu tas ko, ñu xam ko, ñu xam ko, man koo jëfe. Waaye nit du ko mën a defal boppam. Moo tax kon ñii tudde quraan yi ñoom ñooy waxal seen bopp ne ci alxuraan rek la ñuy yem, duñ sukkandiku ci sunna. Ñeneen ñu tudd ahlu sunna wal jamaa wala sunni yuun wala lu mu ci manti doon, ñoom xawma ci kenn kuy wax ne da yem ci sunna rek, du sukkandiku ci alxuraan. Loolu moom xawma suma xam kuy wax loolu.
Yaa ngi doon wax léegi, yaa ngi doon junj léegi, ma bàyyi la nga àggale ko, ne ki wax ne alxuraan yoone la mënut def bëccëg bi ba jant so lu sunna ñëwul. Comme lan nga bëgg a wax?
Du yomb, du yomb.
Ci ban côté? Ci julli bu doon julli wala ci lan?
Ci leneen, ci leneen ak ci leneen.
Yu mel na.
Xam nga julli ci misaal rek. Julli dañ naan, foog naa ñoom dañ naan ñaar yoon lañuy julli ci bis bi, suba ak ngoon. Julli gu ne ñaar rakka lay doon. Waaye ni ñuy jullee, fuñ ko jële? Alxuraan waxut rukon, siggi, sujjóot, siggi, nangam. Alxuraan waxut loolu fenn. Waxut loolu. Waxut loolu. Tudd na baatu rukon, tudd na baatu sujjóot, waaye fuñ koy defee ci biir julli gi waxu ko.
Waaw.
Te xanaa dana bu ñu jul da ngeen gis ñuy sëgee ki siggee ko rukon, fuñ jëlee loolu? Amut fenn fuñ ci jëlee fa sunna. Ci misaal rek, julli gi gën a jege. Te boo leen toppee ci leen tam noonu rek lay demee. Ku topp ci bëccëg bi dana def loo xam ne boo nekk foo ko jëlee du la mën a wax fu mu ko jëlee ci alxuraan karim. Te ginnaaw dañu ci alxuraan rek la ñuy sukkandiku nag. Kon lu ñuy def lu ne dañ ko war a mën a delloo ci alxuraan karim. Alxuraan waxe ko noona ñu koy defee. Waaye foog naa ne amul kenn ko ci topp bëccëg bi ba ngoon jot te du def loo xam ne du ko mën a delloo ci alxuraan karim, alxuraan waxe ko nam ko defee. Loolu moom li tax li wane rek ne teguwut fenn mooy li ma la wax léegi. Lu yàgg yàgg la. Waaye day jékki-jékki am ñu ko yëkkati. Ab diir kenn du déggati ko ci wax dara ndax teguwut fenn fu dëgër. Lu tege fu dëgër mooy mën a moo fi mën a des yàgg. Feeñ na Sénégal jamono yi. Moom it foofu lay mujj rek. Ndax amut fenn fu mu tege fu dëgër.
Ñoom danoo weddi yonent bi leen gëmul wala suwaat li addi si am ay ixtilaaf ak yooyu am lim jóge ci nit noonu rek ne am nay wuute yu ci bari, kon nan yem ci yàlla wala lan mooy seen jubu ñoom?
Waaw, li gën a dëgër moom, xanaa foog naa li gën a dëgër ci li ñuy wax mooy li ma waxoon léegi rek, ne alxuraan moom lépp amul nattable. Li ñu tudde mutawaatir la lépp. Mutawaatir mooy loo xam ne lépp mbooloo mu dul jeex ñoo ko tuxal. Mbooloo mu dul jeex jële ko ci ñoom, mu demee noonu demee noonu demee noonu ba suñ jamono. Bu dee sunna nag lépp demewut noonu. Lépp demewut noonu. Sunna maanaam dañuy limaale ci sunna. Xam nga sunna bu ko ñuy gëstu xadis ñoom buñ ko waxee dañ ciy dugal lépp lu ñu askanale yonente bi rek. Bala ñoo seet wér naam wérut.
Waaw.
Dañ ko ci dugalaale. Waaye bi ñu ko ci dugalee ba noppi nag, segg nañ ba xam yi wér ak yi wérut. Waaye teewut lépp ci téere yi da nga ko ci fekk. Waaye daañ ko leeral. Ñoom dañ naan kon sunna am na ci lu wér ak lu wérut. Loolu dëgg la. Ginnaaw am na ci lu wér ak lu wérut nag, Kon daal nañ noppal suñu bopp rek far bañ cee sukkandiku ci alxuraan ji nga xam ne ñëpp wóor na ne lépp lu wér la. Waaye loolu du lu dëgër. Ndax bu fekkoon ni ma ko waxee, daa am lu wér ak lu wér tam jaxasoo, kenn xamu ci dara. Loolu moom noonu la ñuy def. Ndax loo fekk loo xam ne xàmmee wala ci baax ak la ci baaxut lépp jaxasoo na rek. Loolu da ngay man mooy bàyyindoo lépp. Waaye nag demewut noonu. Demewut noonu. Luñ xàjjale la. Luñ xàjjale la. Luñ xàjjale ba xam ko. Xam ne yii wóor na ne moom sax na. Ni lépp yi alxuraan wóore ne sax na. Mooy li nekk ci alxuraan ba tax ñu mën koo waat ci waxinu wolof. Sunna am na ci lu mel noona. Am na ci leneen loo xam ne àggut foofa ñu mën koo waat. Waaye àgg na ci ñu rafet njort lool ci ne sax na. Mooy li nga xam nekkul mutawaatir. Waaye nag dañ naan wér na. Am ci yoo xam ne ñaaw nañ ci njort, mooy jàppuñ ne sax na. Waaye taxul sax ñu mën ñu dogu ca ne saxut. Waaye ñaaw nañ ci njort, jàppuñ ne sax na. Yooyu la ñuy tudde yu wérut. Ak nag yoo xam ne wóor nanu ne dañ koo sos. Yooyu moo yées moom. Yooyu yëpp dañ koo xàjjale mu ne ci téere ñu xam ko. Kon kay amul leen lu ci nekk loo xam ne dañ ko ci ragal, jëfandikoo sunna amul luñ ci ragal. Ndax sunna sa leer nañ ñi mu wóor ne sax na. Ni alxuraan lépp mu wóore ne sax na. Sunna sa mel noona. Nit mun ta wax ne kenn du ko jëfe xanaa. Si nga xam ne itam rafet na njort lool ci ne sax na. Te rafet njort lool gi dañ koo teg ci ay nattuwaay ak segg. Di segg di natt di segg di segg ba rafet njort lool ci ne sax na. Yooyu lañuy jëfe. Dañuy rafet njort lool ci ne sax na ak yu nu wóor ne sax na. Yooyu la ñuy jëfe. Te yooya liñ soxla lépp a ngi ci. Liñ soxla lépp mi ngi ci. Li leer alxuraan ci anam yépp mi ngi ci. Lii leer la nit ñi seen dund lépp ma nga ca yooya. Yi nga xam ne ñaaw nañ njort ci saxam, yi nga xam ne wóor nañu ne moom saxut, dañ koo sos. Yooyu xam nañ leen, xam nañ fañ nekk ci téere yi. Kuy jëf du ko jëfe. Kon bu ñu naan jëfe sunna mooy li ñu wóor ne sax na ak li ñu rafet njort lool ci ne sax na. Li nu ñaaw njort ci saxam ak li nu wóor ne saxut, loola moom kenn boolewu ko ci. Buñ ko ci boolee ci tudd nii itam, waaye ci jëfe moom kenn du ko ci boole. Kon ñoom la gën a dëgër ci luñ mën a wax mooy lii ma wax nii. Lu wér ci, lu wérut ci. Loolu kenn weddiwu ko. Waaye xàmmee nañ ko. Buñ ko xàmmewutoon ci la ñuy jaaxle. Bu fekkoon xàmmewuñ li wér ak li wérut, daa jaxasoo noonu rek. Ñu naa sunna kat a nga ne am na ci lu wér, am na ci lu wérut, te kenn xamut lu wér ak lu wérut, kon moom dañ koy bàyyi ndax waaye nag xàmmee nañ lu wér ak lu wérut.
Léegi sëñ bi, nan lan def ba xàmmee yi wér ak yi wérut? Ci balaaxa bi la wala ci ndax da ngay dem ci benn addis ñu ne la diw sàngam wéral na ko, diw sàngam am na ci borom xam-xam yi xàjjaloo na ni ci loolu. Loolu boobaa kon lan mooy doon delluwaay bi?
Xam-xam yépp la. Amul benn xam-xam boo xam ne ñi ci yëngu ñëpp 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 dañuy dëppoo ci lépp lépp lépp. Danañ àgg ci loo xam ne wuute dana ci am seen diggante. Xam-xam yépp la, yépp. Boo demee ci tafsir fekk ko fa ñi tafsir, kii tafsir nii laaya wala ab baat, kii tafsir ko neneen. Boo demee ci fiq fa la gën a bare xanaa ci àtte yi. Boo demee ci xadis it noonu la. Ay nattuwaay lañ teg, ay nattuwaay. Nattuwaay yooyu, ki xool nattuwaay yi, xool xadis bi, mën na ko xool xool xadis bi, jàpp ne nattuwaay yi daje na ci, nattuwaay yi tax ñu nangu ko daje na ci. Keneen xool ko moom jàpp ne ah, lii de amu ci. Kii ne lii am na ci, bootu dafa juum waaye amu ci. Waaye yooyu bu amee itam fi mu ne, xam nga xam-xam da du taxaw, day dox. Jamono sàngam bu kenn waxee ne xadis bii kat nattuwaay yi tax ñu nangu ko daje na ci, am keneen ku ñëw ne dajewu ci. Keneen ku ñëwaat seen ginnaaw day xool ñoom ñaar ñëpp seeni wax, xool ki ne daje na ci fi mu ko teg ak ki ne dajewu ci fu mu ko teg. Mën naa xool moom ba am kum ci jàpp ne la mu wax a gën a dëgër. Mën nañoo dem ba ñu ëpp ci borom xam-xam yi jàpp ne li diw wax moo gën a dëgër la keneen wax. Xam-xam yëpp nag noonu lay demee. Bu fekkee am na kenn ku ñëw ne xadis bi saxut, Te ñi ëpp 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 ne sax na. Ñi ñëw seen ginnaaw xool la ñuy wax ak li ñuy wax fu ñu ko teg itam ne ah sax na. Kon sax na ka la ñuy jàpp.
Ki ko daan jaamoo Yàlla nag moom di ko def mu ubbee wala mu doon ci yenn jaamu Yàlla, boobaa lan lay doon ci moom?
Dara lu dul ab yool rek la ci am, tuyaaba la cay am. Yonent bi moo wax ne ku àtte te teg ko fa mu ko war a teg. Nit ki lim man lañ ko sant. Lim man. Yow bi ngay àtte lii nga jàpp sa digganteeg Yàlla ne noonu la. Nga àttee noona. Yonent bi dafa wax ne bu Yàlla dogalee lam àtte dëppook dëgg, dana am ñaari yool. Bu Yàlla dogalee lam àtte nag dëppoowut ak dëgg, dana am benn yool. Moo am ci lépp. Koo xam ne mbirum xam-xam jaar na fa mu war a jaar ba jàpp ne nii la, sukkandiku ci jaamu Yàlla wala sukkandiku ci tontu nit ku ko doon laaj. Bu Yàlla dogalee njuumte am ca, dana ci am benn yool. Bu fekkee juumut nag, lam nam wax noonu la demee dëgg-dëgg, da ciy am ñaari yool. Loolu Yonent bi sallam na wax, nit lim man la ko Yàlla teg. Nit lim man la ko Yàlla teg. Lim man nag bu dee ci wàllu xam-xam mooy li ko xam-xamam jox, waaye na fekk mu jaar fi mu war a jaar. Li jaaduwut mooy ku dugg ci mbir moo xam ne amut sañ-sañu dugg ca, ndax amut waajtaay wa ñu war a am door caa dugg. Mooy ku dugg ci xam-xam di ci wax daal te amut xam-xam ba war a tax mu wax ca. Kooka moom bu jubeeg bu jubut xas na tooñ ba noppi. La muy wax bu wéreeg bu wérut xas na tooñ, ndax dugg na fu mu war a dugg ba noppi, du wàllam. Daa war a yem fi mu war a yem. Ñoo war a wax nag ci xam-xam di tontu wala ñuy àtte wala ñuy nangam, ñooñu di ko def. Ñooñu nag ku ci juum te mu doon njuumte, ndax njuumte mooy loo xam ne jubluwoo ko te it jaar nga fa nga war a jaar, njuumte loola du ko tey am tuyaaba. Bu Yàlla dogalee nag mu dëppoo ak la mu àtte, dëppoo ak la am dëgg-dëgg, mu am ñaari tuyaaba. Waaye nañ bàyyi xel ne nit li man lañ ko teg. Bu Yàlla newoon nit lu ko leer naññ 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 lu mën a waat rek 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 lay def, kon nit def dara. Nun ñi liñ mën a waat bariwut. Liñ mën a waat bariwut. Waaye lin man lanu Yàlla teg. Lin man mooy bu gëstoo ba jàpp ne nii la mbir yi demee, ñu jàppe ko noonu. Buñ ko jàppee noonu di ci dund, buñ ci juumee itam njuumte la, Yàlla duna ko jàppe. Waaye buñ noonu nit balaa def dara day dem ba mu leer ko nàññ ba mën koo waat, kon kenn def dara. Bu doon yow ku la wax dara da ngay dem ba mën koo waat door a nangu lim la wax, kon doo nangu dara daanaka. Bu doon loo fekk nit ñi di ko wax bala nga koo jàpp da nga koy mën a waat, kon doo jàpp dara. Waaye lu yanu maanaa rek ci lañuy dox, di jaar ci sabab yi nga xam ne buñ ci sukkandikoo jàpp ne nii li mbir yi demee, ñu di ci dox. Bu njuum tamit Yàlla duna ko jàppee bu fekkee jaar nañ fa ñu war a jaar. Waaye ku jaar fa mu warta jaar nag moom, kooku bu juumee bu juumut tooñ na ba noppi.
Tooñ na. Sëñ bi, li nga wax ni, ñu baal ma, dafa mel ni sunna niin koy aajowoo wuñ ko alxuraan sax, ñu baal ma, ndax liñ koy jariñoo di ko bëgg di ko indi comme li nga wax nii mooy day leeral. Beneen bi ci des, yaa ngi wax léegi juyoo yi, saxaaba yi nga xam ne ñoom dund nañ mbir mi fekke ko, dañoo amoon ay juyoo te yonent bi salaa salaam waxi tamit, ndax addis boobu wér na, sama saxaaba yi ku ngeen ci jàpp rek da ngeen gindee ko, te ñoom dañuy am ay juyoo.
Waaw. Dëgg la, dañuy am juyoo, dañuy am juyoo. Xam nga mooy loolu, mooy juyoo. Juyoo goo xam ne yow la tax nga def li nga def wala la tax nga jàpp li nga jàpp, mooy jaar nga fi nga war a jaar ba jàpp ne nii la. Mooy li ma naan njort, nu ma ko waxee woon, nu ma ko doon waxee léegi, njort nañ lool. Mooy ba nga jort lool ne lii la, nga doxee noona, boobaa wàcc nga. Boo juumee itam Yàlla du la ko jàppe. Keneen bu jàppee lu wuuteeg li nga jàpp, Yàlla dogal moom lam jàpp mooy la wér, du tee yow it ñu nangul la li nga def, nangul ko lim def moom it, ndax ku nekk dafa sukkandiku ci li ko xam-xamam jox. Te Te jaar ko fi mu ko war a jaar nag, loolu rek moo ci am solo. Moo tax bu wuute amee, kenn ku ne lam def danañ ko nangul. Bokkut ak kenn ku ne lam def wér na, dëgg la daal, ndax dëgg moom genn lay doon. Waaye nag kenn ku ne lam def danañ ko nangul. Yàlla du topp ka juum, du yem ci ñàkk ko topp, waaye dana ko fay, dana ko fay tuyaaba ci lim jaar fi mu war a jaar, jëfandikoo lim war a jëfandikoo ba àgg ci lim jàpp ne noonu la, mu doxe doxe mu dëppoo ak loola. Kon wuute jamono yonent bi la tàmbaloon ci saxaaba yi, mu di ko yëg te daawu ko sikkal, dañ daan wuute ba noppi mu bàyyi leen ku nekk ca lam nekk. Loolu tam mooy wéy rek, loolu mooy wéy, ndax noonu la Yàlla binde diine ji, noonu la Yàlla binde nit itam. Ni Yàlla binde nit, buñ ko booleeg ni Yàlla binde diine ji, mooy tax ba wuute mënut a ñàkk. Diine ji ay wax la, Alxuraan wax la, sunna itam buñ ko nettalee ay wax la. Te wax nag da ci am wax yooyu wuute ca nañ ko déggee day lu mën a am. Li ëpp ci wax yi sax daanaka, li ëpp ci wax yi day luñ mën a wuutee nañ ko déggee. Kon bu ca wuutee ca déggin wa, loolu day lu jaadu, ndax noonu la wax bindoo. Nit ñi itam wuute ni leen Yàlla binde moom it. Am ñoo xam ne ñoom wax juñ dégg ca kaw ga la muy firi ca kaw ga rek lañ koy firee ñoom, duñ jéem a xool ca ginnaaw. Am ñoo xam ne nag ñoom di leen Yàlla binde mooy loolu, mooy wax juñ dégg ñoom dañuy jéem a xool la ca ginnaaw, du ñem rek ci li muy firi ci kaw gi rek, waaye danañ jéem a xool la ca ginnaaw. Ñu mel noonu buñ jotandoo jenn wax ñu wuute ca nañ ko déggee, lu yenu maanaa la, lu dëppoo ak ni Yàlla binde nit la, lu dëppoo ak ni Yàlla wàccee diine ji la, moo xam alxuraan la, moo xam sunna la, ndax lépp ay wax la. Tey wax nag wuute ci déggiin day lu mën a am ci lu bare bare bari ci wax. Ni mu ci amee loo xam ne wuute déggin du ca am, ndax day leer naññi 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 naññi, loola wuute déggin du ca am. Waaye bu génnee loola, ci gën a bari wuute déggin da cay mën a am, ndax wax jeet bindoo noonu, nit itam bindoo noonu, dolli ko ci muy wuute gi am ci ni Yàlla binde nit ñi itam wuute. Loolu lépp day feeñ ci bu fekkee jot nañ ay wax nañ koy déggee ak nañ koy jàppe. Kon wuute moom day loo xam ne daa dëppoo ak bindub ni Yàlla bindee nit ñi, dëppoo itam ak ni Yàlla wàccee diine ji. Ba tax na kon du luñ mën a fànq, du luñ fi mën a jële, du luñ mën a fexe ba du am. Ma ne su ko kenn koy day góorgóorlu nag ba jéem a àgg ci lu wér, waaye du tax ñu ne ñu góorgóorlu ñëpp ngeen àgg ci lu wér danañ dëppoo. Waaye ku nekk nag lam jàpp ne moo wér te jaar tam jaar fa mu war a jaar, loola danañ ko nangul. Mooy deesu ko bu juumee itam deesu ko jàppe njuumte la, danañ ko ca fay. Bu fekkee juum na ñu fay ko jenn tuyaaba rek, bu fekkee juumut nag ñu fay ko ñaari tuyaaba.
Sëñ bi, kon ñu ñëw micro bi mu jege, ñu ñëw ci alxuraan. Alxuraan dañu wax ne wax yu la ñëw ci yonante bi. Lan mooy wax yu? Ndax te yonante bi dañuy wax ne Jibril moo ko jàngal. Ndax wax yu bi noonu lay mooy texte yi. Li ma bëgg a laaj daal, lan mooy wax yu? Dama defa noonu man wax yu day ñëw directement ak jàngale bi nga xam ne Jibril ci la moo jàngal yonante bi sallallahu
Waaw, xëy na loolu waxin la. Xëy na Jibril moo ko jàngal waxin la, manees na ko wax. Moo ko jottali. Moo ko jottali li ko Yàlla, li Yàlla yónni ci yónni, li ko Yàlla jox daal. Jibril dox seen diggante, moo ko jottali alxuraan. Loolu nag ku ne ku tuddeem jàngale, bu ko neexee mu tudde ko ni, waaye daal noonu la demee. Da ko jottali. Wax yi dëgg-dëgg xamle rek lay firi. Xamle. Xamle gi nag anam yu wuute lay amee. Mën naa amee ni nga waxee, loo xam ne Yàllaa koy xamal nit ki rek, nga xam dara dox ci diggante bi. Loolu am na.
Waaye dana doon loo xam ne Yàlla day yebal ndaw mu ñëw andil ko nit. Lu mel ne ku mel ne Jibril ni mu koy doon yebale muy andil yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran.
Boobaa itam wax yu lay tudd.
Lépp dana tudd wax yi. Lépp wax yi la. Li am solo nag mooy daal ku Yàlla xamal. Ndax baatu wax yi cosaan ba du rek xamle gu jóge ci Yàlla, waaye xamle rek. Xamle goo xam ne daal ki mu jóge moom doonut ku taxaw nii ngay jàkkaarloog moom muy wax ngay dégg. Waaw. Moo tax ba ci saytaane ni muy xamale ñi muy kii sax Yàlla tudd na ko wax yi ci alxuraan. Seytaane yi ni ñuy xamle, ni ñuy xamale seeni gaay sax tudd na ko wax yi ci alxuraan. Ndax ñuy xamle la, xamle goo xam ne doo jàkkaarloo ñoom di leen gis di dégg seeni wax. Yàlla nu muy waxee rab yi, lu mel ne nu mu tudd, lii defar lem.
Yamb.
Yambu. Yambu. Yàlla daa wax ne ko wax yi. Da leen a wax yi, waaye da leen a xamal. Kon wax xamal rek lay firi. Léegi nag xamal googu Yàlla ñi muy xamal mën na leen a xamal dara ba ñu dox ci diggante bi, mu xamal leen ko noonu rek. Mën naa jaarale kenn ci diggante bi itam. Xam ne nga xam ne jaarut fenn nag, nga xam ne Yàlla da ko xamal nit ki rek mu ñëw dugg ci xam-xamam. Loolu am nañu, danañ koy tuddee itam ilham. Ilham. Ilham moom bu ñu ko waxee foofu rek dañ koy jëfandikoo. Ci xamle gu mel noonu rek nga xam dara doxut ci diggante bi. Waaye wax yi moom ëmb na yëpp. Ëmb na yëpp. Bu dara doxut ci diggante bi mën nañ ko tudde wax yi. Bu fi dara doxee itam mën nañ ko tudde wax yi. Te yonente yi yaari anam yëpp lañ daan am. Yaari anam yëpp lañ daan am. Léeg Yàlla wax ak ñoom dara bañ wax seen diggante, xamal leen laa bëgg wax, xam bokkut ak wax ak ñoom, waaye xamal leen. Xamal leen dara bañ dox seen diggante, wala léeg-léeg mu xamal leen jaarale ko ci ndaw di dox seen diggante. Bu dee alxuraan nag da ko jaarale ci Jibril, mu di ko wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lu tax yonent bi wax ne, wala alxuraan wax ne, su ma wàcc woon alxuraan ci doj sax mu toj? Yonent bi wax ne bu wax yi daan ñëw day ñaq tooy xipp ba kum jege sax mën naa am lu kii. Loolu alxuraan ji dafa am leneen lu leer gu duggaale ci biir goo moo def loolu wala lan la? Loolu lan la? Te nit ñi di ko jàng nii.
Xam nga loolu lépp ci coobare Yàlla rek la. Ci coobareem la. Mooy bu fekkoon ne maanaam diisaayu alxuraan ak màggaayam, bu fekkoon ne waajalalut nit ñi ak yonente bi bañ mën koo dékku, kon noonu lay demee. Waaye nag da leen a waajalal. Gis nga ci alxuraan am na fu muy waxee ne dama yombalal alxuraan. Yombal googu mën naa firi loolu. Mën naa firi mooy diisaayam dëgg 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 du ne moom la wàcc ci nit ñi ndax duñ ko attan, waaye da ko woyofal daal ba ñu attan ko, mënees na ko waxee noonu. Coobare Yàlla la, Yàlla bu soobee mbir mu bàyyi ko nam mel rek dëgg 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 dëgg, bu ko ni bàyyee duñ ko attan, waaye bëggee ñu nag ñu attan ko, da koy woyofal, da koy woyofal ba ñu attan ko, ba ñu attan ko. Kon lee day wane ne kii yam dëgg dëgg mooy loolu. Meloom dëgg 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 ci màggaay, ci diisaay, ci kii mooy loo xam ne bu wàccoon ci aw xeer mu toj. Waaye nag ginnaaw Yàlla daan na mu nit ñi jariñoo ko, dana ko woyofal ñoom bañ mën koo àttan, mën koo jariñoo. Loolu la kon mooy mbir. Lépp ci coobare Yàlla lay dalu rek. Ci coobare Yàlla lay dalu. Dëgg-dëgg mbir mi bu ko bàyyee na mel dëgg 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 duñ ko àttan. Te bëgg nañ jariñoo ko, da koy woyofal ba ñu àttan ko, mën koo jariñoo.
Ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ni nga xamee ne alxuraan ji daf koo ñëw, dafa ñëw par ay étape la ñëw ci moom. Ndax alxuraan nin ko xamee nii, nin xamee sunna, ne sunna dina am kii buy folli addis bu folleeku ci benn jamono. Ndax aaya alxuraan yi dina, aaya dina folli aaya, wala alxuraan dina folleeku noo comme noonu?
Waaw, boroom xam-xam yi day li ñu jàpp di ko wax naka jekk mooy loolu. Mooy alxuraan folli am na ci. Folli am na ci. Am na aay yu wàccoon ba jëmi jamono, Yàlla wax yonte mu génne ko ci.
Comme yan? Ma ne comme yan?
Comme yan bokk na ci lu Soxna Aysa nettali ci ku njaaloo te sangewu. Ab atteem Sayyidatuna Aysa nee na ñëwoon na ci alxuraan. Mas na cee ñëw, waaye dañoo dindi laaya jooju. Waaye dañ ko dindi te atte bi moom des fi. Loolu dañ naan am na. Mooy loo xam ne dindi nañ yax bi waaye atte bi des na fi. Ak loo xam ne yax baa ngi fi waaye atte bi lañ teggi. Yax bi mi ngi fi waaye atte bi lañ teggi. Mooy atte bi doxatut. Ñaar yooyu yëpp dañuy wax ne am na ci alxuraan karim. Ak loo xam ne dañoo dindi lépp, dindi yax ba ak atte ba yëpp. Yooyu yëpp am na. Ku dellu ci téere yi da nga gis ay misaal ci yooyu yëpp. Waaye yëpp dañ naan am na. Am na nag, xam nga ni ma ko waxee ci xam-xam ne moom xam-xam du ne ñëpp dañuy dëppoo ci lépp. Am na ci wuute ci biir, am ñu nangu yi nangu ñu nangu ne lii moom am na ci waaye lii amu ci. Waaye liñ gën a jàpp moom mooy yooyu yëpp am na ci. Ñëpp ci borom xam-xam liñ jàpp moom mooy yooyu yëpp am na ci.
Yaa ngi doon wax léegi alxuraan bi muy ñëw, suñ borom dafa dëkku nit ñi sax ne leen bu fekkee ne mën ngeen a wàcc wenn saar wala war mën ngeen a def benn aaya, te alxuraan arab la, lu tax arab yi mënuñu koo def? Lan moo wutale arab ak alxuraan?
Waaw, mooy lépp arab alxuraan wute wuñ. Wute wuñ, waaye ki wax alxuraan moo wuteeg ñii wax arab. Ki alxuraan di waxam moo wuteeg ñii wax arab. Moo tax lam wax nit ñi mënuñ koo wax. Wax ji du ay baat rek. Waaye li ma la wax léegi ne xeeti xam-xam yi ci nekk bu njëkk mooy li may wax ne itam ne alxuraan ni bindoo tax na ba jamono ju ne waa jamono ji danañ ko mën a dégg nu tolloog seen tolluwaay. Te jamono dana ñëwaat ñu dégg ko neneen tolloog ñu dëppoog tolluwaay jamono jooju. Alxuraan bu njëkk bu ñu daan wax ni mu doonee luy kii nit ñi ak bindeef yi sax, loo xam ne bindeef yi mënuñ ko, nga xam ne buñ ko jéemoon duñ ko mën. Bu njëkk dañ daan xool ci wàllu waxiin wi lañ daan xool, li ñu tudde balaaxa. Ci lañ daan xool, daan ko gis mu toll foo xam ne xam nañ ne nit ñi mënewuñ ko noonu. Arab yi ci jamono jooju nga xam dañoo ràññikoon ci wax, waxiinu alxuraan mënuñ ko woon jamono ja muy wàcc. Waaye bu ñu demaatee jeneen jamono dañ ci gisaat yeneen, ndax bu dee waxiin ci misaal, waxiin arab lañ alxuraan wàcce, kon waxiin wi waxiinu arab yi ci arab lay feeñe. Waaye man mi wolof, kon day mel ne mën naa bañ a feeñ ci man, ndax man mënuma jéem wax arab ba man mi wolof, maa wolof bu jàngut arab laa bëgg a wax. Waaye yeneen da cee nekk yoo xam ne it jamono dana ñëw wala beneen béréb sax ñoom ñu gën a gis wàll googa, muy li mu ëmb ci ay xam-xam ak ay tërëlin. Mas naa gis ñu bind ku ñu wax ne moom la ko tax a dugg ci lislaam nee na mooy miraas rek, miraas ni ko alxuraan andee daal ci la xamee ne lii du waxi nit, miraas. Ndax alxuraan da ko andi ci anam goo xam ne xam na ne nit mënu ko, nit mënu ko, nit mënu ko, ndax dégg li ci nekk ci méngoo ak ci yooyu yëpp nit mënu koo ràbb ca jamono yooyu. Ca jamono yooyu nit mënu ko ràbb. Waaye noonu lañ ko mën a waxee ci yu bari, xeeti xam-xam yu baree bari daana ci alxuraan yoo xam ne ak tërëliin yoo xam ne dañuy xam ne jamono ja muy wàcc ak béréb ba mu wàcce amu fa nit ku mënoon a tëral te andi tërëliin yu mel noona, ku mën a andi àtte yu mel noona, ku mën a andi xam-xam yu mel noonu. Loolu mooy li sax nga xam ne day sax ba naka jekk. Waxiin wi nag loolu moom ñi man arab ñoom ñoo koy xam, ñooy xam itam niñ ko tëlee. Waaye ya ca des moom àddina sépp ñooy mën a xam ne jamono ji muy wàcc moom doon toon lu nit man, doon toon lu nit xam. Àddina daa dox lu yàgg nag nit xam ko, waaye ba muy wàcc moom nit xamu ko woon. Waaw, mën naa dem nag ba jëmmi jamono nit xam ko léegi. Am na ay junj yu bari yu muy junj yoo xam ne ay waxin yoo xam ne dañuy dem ba xam-xam yi gëstu ci doomu aadama dem ba gis liñ ci xam nim nuroog na ko alxuraan junjee woon. Waaye ba ko alxuraan di junj Nit ñi ñoom mënuñ ko na xamee noonu, waaye dana ca dégg nag lu tolloo ak ñoom loo xam ne danañ ko mën a jariñoo. Yeneen jamono ñëw, ñeneen mën ci dégg leneen loo xam ne seen jamono moo tax ñu mën ko caa dégg.
Lu tax ci diggante alxuraan ak sunna yonente bi di farataal ak di daganal ak di araamal, yàlla di daganal di araamal, ndax loolu mën nañ koo méngaleeg bu nit waxoon tey ne insha allahu rabbi ñu ne dafa kii, ndax ñaar yooyu comparé wunu am jege wunu sax li ma bëgg laaj.
Waaw, xam nga yonente bi li mu def moom yàlla ko digal. Li mu def yàlla ko digal. Yàlla day araamal mu jottali ko nit ñi. Bu dee ci alxuraan moo ko jottali nit ñi ba tey. Yonente moo ko jottali nit ñi. Wala mu digal ko mu wax ne nangam araam na. Xam loolu day dugg ci sunna moom. Ndax moom moo ko wax. Waaye lenn li la, ndax lépp ci yàlla la jóge. Yàlla daa waxal boppam jox ko mu jottali ko. Léeg-léeg mu ne ko nag yow waxal nangam. Lenn la rek ndax lépp ci yàlla la jóge. Moo tax mu waxoon ne li yàlla ara li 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 yonente bi araamal moog li yàlla araamal ñooyam, ndax defu ko ci coobareem ni ko yàlla wax ci alxuraan, defu ko ci coobare boppam, defu ko ci bànneexu boppam, waaye dañ ko xamal. Ki ko xamal mooy yàlla. Kon mooy yàlla moo naan ko waxal ne nangam araam na, wala waxal ne nangam dagan na, wala waxal ne diggal nañ leen nangam, wala yooyu yëpp rek, nangam baax na, nangam baaxul, yooyu yëpp benn yàlla waxal ko boppam ci alxuraan mu jottali ko, wala mu ne ko wax ko, xamal ko nit ñi, mu xamal leen ko. Bu ko defee lenn la dëgg-dëgg ndax lépp ci yàlla la jóge. Li ñu wute mooy lee moom kàddoom da caa dugg moom yonent sallam, maanaam bu ma ne la woon demal ne diw nangam, wala demal lool ma diw, wala ma diw laa la wax rek, yow boo demee la nga koy wax yaa ko wax, waaye ci sama ndigal nga ko defee. Kon sama ndigal nga ko defee, kon ñooyam.
Kon foofu hadiisu qudsi ak alxuraan ak sunna lan mooy seen différence rek, mooy li nga bëgg a leeral nii.
Waaw, xadis qudsi ci sunna la dugg.
Ci sunna la dugg.
Daañ ko dugal ci sunna, ci téere sunna yi lañ ko kii. Ci téere sunna yi lañ koy dugal, ci lañ koy nettalee. Waaye li mu wuuteeg kon alxuraan, li mu wuuteeg alxuraan mooy xadis qudsi dañ naan moom deesu ko jaamoo yàlla, jàng gi rek du doon ak jaamu yàlla. Jàng gi rek doon ak jaamu yàlla. Alxuraan ak jàng gi rek jaamu yàlla la. Waaye li gën a dëgër mooy xadis qudsi itam baat yi ci yàlla la jóge.
Kon baati alxuraan a nga ci.
Baat yi ci yàlla la jóge. Ni baati alxuraan jógee ci yàlla. Waaye li ñu wuute nag mooy alxuraan moom jàng gi rek dañ koy jaamoo yàlla. Xadis qudsi nag jàng gi rek du nekkul ak jaamu yàlla. Alxuraan lépp dafa nekk mutawaatir. Xadis qudsi nag lépp nekku ko. Lu ci bopp sax nekku ko. Kon yooyu moo leen xàjjale ñoom ñaar. Leen xàjjale nag sunna sa ca des nag moom mooy sunna sa ca des moom baat ya jógewut ci yàlla. Baat ya jógewut ci yàlla. Maanaa ya moo ñoo jóge ci yàlla. Bu dee alxuraan ak xadis qudsi nag baat yi ci boppam ci yàlla la jóge. Bu dee xadis qudsi alxuraan leen xàjjale mooy yi ma waxoon léegi, alxuraan lépp mutawaatir la, xadis qudsi lépp nekku ko, li ci ëpp nekku ko. Alxuraan jàng gi rek ak jaamu yàlla la, xadis qudsi demewut noonu. Waaye teewut ci sunna lañ koy boole, ndax ci sunna lañ koy gëstoo, ñuy gëstu sunna ñoo koy gëstu, ci teeri sunna yi la nekk.
Ñu ngi ci catal kii bi lu mel ni tey saxaaba yi, Abdullah ibnu Abbas ak Muaas ibnu Jabal, te yonante bi wax ne kenn ku leen gën a dégg fiq ak kii mu ne ñi gën a dégg diine la. Déggin woowu ban façon déggin la woon la ba yonante bi seere ko ci ñoom ñaar ñooñu, déggin wan la?
Xam naa day Zayd ibn Thabit daal dégg na, xam naa ne yonent bi wax na ci moom ne moo leen gën a xam miraas.
Miraas.
Doom dégg naa ko moo xam naa ko moom moo wax ko ci moom. Moo leen gën a xam miraas. Waaw, moom xam na leen. Yonent bi xam na leen, xam na saxaaba yi mu nekkal.
Xam na leen, xam na seen xam-xam fu mu toll. Ci miraas xam na ko, te xam na ne Zayd moo leen gën a xam miraas, mu wax ko. Loolu rek la, loolu rek la. Kon moom ñi mu doon waxal xam na ne Zayd moo leen gën a xam miraas, mu ne Zayd leen gën a xam miraas. Loolu rek, wala moo leen gën a man miraas. Waaw, afradukum Zayd. Loolu rek la, mooy da leen doon wax rek. Xëy na da doon wane waale wàccuwaayu Zayd ci wàllu googu, Zayd ibn Saabit.
Ak it da ci doon wane waale miraas, dayo bi mu am ak jafe gi xañ na am. Xañ na ndax dana wax ne dafa wax ne Muaas lu dagan ak lu araam kenn gënu ko ko xam. Kii Abdullah Ibn Abbas mu ne kenn gënu koo dégg diine.
Moom da koo ñaanal, da koo ñaanal.
Ah, ñaanal mu dégg diine.
Da koo ñaanal moom, da koo ñaanal, da koo ñaanal, da koo ñaanal, rawatina alquran, dégg alquran. Waaw, da ko ñaan mu dégg alquran. Waaye lu mën di xew, loolu rek la, lu mën di xew. Bu dee kum seereel ne moo gën a xam nangam, seere sum ko seereel rek ci ne moo gën a xam nangam. Waaw, loolu taxut mu wone solos loola. Solos loola leneen a koy wane, solos miraas leneen a koy wane. Waaye lu mu ne Zayd moo leen gën a dégg, mën na koo bañ a wane. Waaye mu daa seereel Zayd rek ne moo leen gën a man miraas wala moo leen gën a xam miraas.
Alxuraan ñu ngi ci weer wi bëgg a dem, ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ci reñaan ci asamaan si, sun boroom alxuraan ji ci suuf la ko wàcce, loolu am na aaya yoo xam ne ci kaw la ko joxe.
Danañ koy wax, danañ koy wax, waaye am na ci yoo xam ne neexut a kii daal, neexut a, danañ koy wax, li ñuy wax bari na, waaye am na yoo xam ne man ngaa xalaat ne léeg-léeg bëgg teqantal rek mooy tax ñu koy kii, waaye dëgg-dëgg mënoon naa bañ a kii, mënoon nañ ko bañ a wax daal. Li ëpp solo moom mooy laaya ji rek, laaya ji ñëw na. Moo xam fu mu mën di wàcce moom, li am solo mooy jëmmi laaya ji moom ñëw na. Bu dee lu ñuy jëfe, ñu xam maanaam it a jëfe ko. Bu dee lu ñu war a gëm, ñu xam maanaam it a gëm ko. Bu dee lu ñu war a xam, ñu xam ko. Loolu moo ci ëpp solo. Waaye yooyu moom ay wuute da ciy bari. Diggante Makka ak Madina sax wuute da ciy bari, sàkkantuma nag ay kaw asamaan ak ay suuf asamaan ak yooyu. Yooyu moom ay wuute da ciy bari te taxul mu kii lool lool. Li am solo dëgg-dëgg rek mooy ak fu laaya ji mën a wàcce moom, nan ko xam. Bu dee lu ñu war a gëm ñu gëm ko, bu dee lu ñu war a jëfe ñu jëfe ko, bu dee loolu xam gi rek moo ci warit ñu xam ko.
Sëñ, bëggoon naa nga résumé ma dëgg-dëgg sunna. Tàmbale bi waxoon nga ko, waaye sunna yan daraja la am ci nit ki koy def ak yan gindeeku la mën a am ci kii ak yi koy ki koy sàggane, ki koy woyofal, ndax nit ñi ci sunna bariwaay bi sax ma ne wax mënunoo def sunna yëpp ak yooyu, ak alxuraan taxawaay bi nga xam ne rek dëgg-dëgg képp ku ko ngoy ci ngoyin wi nga xam ne moom la ko yonante bi ngoyoon, sa tegtal ak li nga wax ni ci àdduna ne alxuraan li ko tax a jóg mooy alxuraan, àllaaxira ak àdduna. Ci lan nga bëgg a wax ci àdduna nii bon ci doon résumé?
Waaw, xam nga àdduna moom fi lañ nekk.
Waaw.
Li fekk nit kaa ngi dund, li muy def lépp ci àdduna la koy defee. Waaw, kon te alxuraan dana ko won lu ne lam sañ ak lam sañut, lam sañ a def ak lam sañut a def, liñ ko digal nga xam ne ak jaam dañ ko ko digal ne ko na ko def, dana ko ko xamal. Bu àggee ci wax ko nañ koy defee, bu ci àggut tam sunna wax ko nañ koy defee. Loolu lépp ci àddina la. Te loolu bu ko defee àddinaam ci lay jege, nu muy liggéeyee, liggéey ba lu mu ci war a sàmmonteel, jikko yi mu war a yor, ñoo xam ne bu ko yoree njariñam lay doon ci àddina si. Ndax dana tax nit ñi wormaal ko, dana tax nit ñi teg ko fi ñu ko war a teg, dana tax aw doxinam ci àddina doon doxinu jàppandi, dana tax liggéey, dana tax mu am lu mën a suturloo, man ci yor bopp, man ci yor ak njabootam. Yooyu yëpp ci àddina si la. Te lu mu ci def te ndigalul Yàlla tax, da ci am tuyaaba, tuyaaba mu ëllëg la. Li ñu tudde ay jaamu Yàlla itam, lu mu ci def na mu ko war a defee, da ci am tuyaaba, tuyaaba ëllëg la. Kon loolu la. Kon àddina si ci la nekk, lépp lu mu def rek mbirum àddina la. Jaamu Yàlla gi muy def ci àddina si la koy defee. Leneen lu muy def lu ne ci àddina si la koy defee. Kon lijjanti na àddinaam, wax ko lu mu fi sañ ak lu mu fi sañut, li ko fi war ñu digal ko ko ak nu mu koy defee, Yooyu yëpp ci àddina si la aju. Lam cey jëlee ci tuyaaba nag, ëllëg la koy jëriñ ci àllaaxira. Kon àddina ak àllaaxira la boole noonu. Sunna nag, liñ ci waxoon moom, wàccuwaay mooy loolu rek. Dafa am nag sunna ay maanaa yu wuute. Am na maanaam moo tudd moo xam daa mel daa wuuteeg bi ñu doon wax, bi ñu tàmbali ba léegi. Ci daan sunna daa bare rek moo nuñu yëpp. Loolu meneen maanaa la ci sunna. Mooy li nga xam ne dañ koo digle te du farata. Bokkut ak sunna suñ doon wax. Sunna suñ doon wax moom farata ak lu dul farata yëpp ci la dugg. Mooy lépp loo xam ne rek njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liñ ñu digal te munta ñàkk muy farata ci la, liñ ñu sant te àggul ci farata ñu mën koo tuddi sunna meneen maanaa ci la, liñ nu xamal ne sañuñu ko mooy lu araam ci la, liñ xam ne bañ koy def moo gën mooy lu ñu sib ci la, luñ xam ne itam sañ nañ ko te suñ coobar rek la aju def geeg bañ koy def mooy li ñuy tudde lu dagan ba tey ci la. Loolu lépp day dugg ci sunna. Kon mooy lépp ba tey, ndax nit itam ay jëfam du génn loolu.
Du génn, waaw.
Du génn loo xam ne da koo war, mënu ko ñàkk a def, wala def dañ ko ko sant, def gi moo gën, wala dañ ko ko tere, sañu koo def, wala bañ koy def moo gën, wala def geeg bañ koy def ñooyam, ci coobareem rek lay aju. Yooyu dara mënu ko génn. Kon sunna lépp la ëmb. Solo si itam li ñu waxoon rek mooy ginnaaw nit bu jëfee lii tax ñu nangu jëf ji, mooy jëf ja wér te yéene ja sell. Jëf ju wér nag mooy ju dëppoo ak sunna, mooy ju dëppoo ak def yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ni ñu ko waxee, alquran lu bari day tënk, sunna mooy leeral ci wax ak ci jëf. Bu ko defee nag kon lii tax kon ñu nangu li nit kiy def mooy mu dëppoo ak sunna. Loolu rek doy na sëkk ci wane solo. Ndax nit ki ginnaaw Yàlla dafa wax ci alquran ne li tax mu bindu nu nun noog junne yi mooy nu jaamu ko rek. Te jaamu kooku nag bala moo amal njariñ nit day boole ñaar yooyu ñu wax, day wér te Yàlla tax. Wér gi nag mooy mu dëppoo ak sunna. Kon loolu day wane kon solo si nga xam ne sunna am na ko. Ak it li ñu waxoon ne taxawaayam bi ëpp solo mooy leeral alquranul karim. Alquran moom mooy ndeyi lépp. Waaye nag sunna koy leeral. Wala sunna jiitu ci leeral ko. Loolu tam day wane kon solo soo xam ne am na ko.
Doon nga wax kii ikma bi Yàlla wane ci mujj yónni yonente bi ak mujj indi alxuraan, lan nga ci gise, ban ikma la?
Waaw, xam nga Yàlla moom bu ko sooboon mu def na mu daan def rek. Di ko def noonu rek. Di yebal kenn ci béréb sàngam, jamono sàngam, di ko def noonu, di ko def noonu, di ko ba àddina tukki. Bu ko sooboon def noonu. Waaye da koo soob nag mu am fu mu ko yemale. Mu yebal kenn koo xam ne du yebal keneen ginnaawam, wàcc ci moom téere boo xam ne tam du wàcc beneen téere ginnaawam. Da koo soob. Am na nag ñuy wax ne loolu duñu wax ne moo tax, waaye daal seetlu nañ, dafa mel ne seet day mel ne daal, day mel ne biñ demee ba àddina àgg foo xam ne bu kenn ñëwee rek, bu kenn ñëwee mujj ñëw, li mu indi dana mën a daj àddina si, ndax tolluwaayu doxiinu àddina àggoon na foofu. Booba la yebal kenn rek mu mujj, ndax àddina àgg na foo xam ne bu kenn ñëwee rek, kenn kooku li muy indi dana mën a daj àddina si, dana mën a àgg fépp ci àddina si. Xëy na la ko jiitu ca ginnaaw mën naa am jamono yooyu bu ñu yónni woon kenn ne ko na ko jottali àddina sépp, jamono yooyu mën naa am jàppandi wutoon, daawut jàppandi woon jàppandi, moo tax muy gox bu ne mu yónni fa kenn, gox bu ne mu yónni fa kenn. Biñ demee nag ba jàpp ne xëy na bu yónnee kenn, kenn kooku ab wooteem dana mën a daj àddina sépp, ndax doxinu àddina àgg na fa, ci la door a yónnee kenn kooku. Waaye du tax ñu ne looloo tax, coobareem la ñuy wax rek, ndax bu ko sooboon mu wéy di doxinam doon doxe rek, doxinam doon doxe ci di yónnee ci gox. Te kum yónni ci gox it bu yàggee mu yónniwaat fa keneen.
Ndax am na leneen lu ñu war a lijjanti loo xam ne kee bokkutoon ci lim doon lijjanti. Ndax daanaka comme daan yónni ci gox it, day seet la fa ëpp, dafa gën a doon jàngoro. Comme ñu yónni loolu lay gën a jox yitte. Buñ doxaatoon ab diir, man naam jeneen jàngoro feeñaat, mu yónni keneen. Biñ demee ba jamono ji nga xam ne nag mel na ne bu yónnee kenn ñëpp dinañ ko mën a jot, mu jox ko téere boo xam ne nag anam gim ko tërale, anam googu day tax ba àddina tukki, lu mën di xew lu ne dinañ ci mën a dellu, mën a am man caa xame nu ñu doxe. Loolu ni mu tëddee la moom alxuraan, ni mu bindoo ak sunna si mu àndal, ni ñu bindoo mooy tax ba àddina tukki moom, fu nit mën a toll ak lu mën di xew, dana mën a dellu ci alxuraan ak sunna, ñu mën koo wan yoon, ñu mën koo xamal ne lii sañ nga ko wala sañoo ko, wala lii moo gën wala lii gënut.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.